Yeah, okay. Diamond Dust the, yeah, oh yeah. Yaa ko gën a gis ku ne sa bis job bi dafa it te de maa ngi firi firi. Yaa ko gën a gis ku ne sa bis job bi dafa it te de maa ngi firi. Jalu waa ji bëri coow li muy bëri naa jéggi frontière yi saw leen te tey. Yaa ko gën a gis ku ne sa bis job bi dafa it te de maa ngi firi firi.
Léegi léegi dama gën a firi sama life. Ñi di bëgg, ñi di bañ, taxul ma bàyyi. Waxkat yi waxati, man maa ngi fly. Xëccu dagul dëkk tax may fight. I work every day, music my life. Ku ne laa koy taqale, xar ma ko ma jàppale. Demee dem ba jeex, duma mës a bañ bañ. Job day fine.
Yaa ko gën a gis ku ne sa bis job bi dafa it te de maa ngi firi firi. Yaa ko gën a gis ku ne sa bis job bi dafa it te de maa ngi firi. Jaru waa ji bëri coow li muy bëri naa jéggi frontière yi saw leen te tey. Yaa ko gën a gis ku ne sa bis job bi dafa it te de maa ngi firi firi. Maa imposé dosé di arrosé ku ma neex la embauché bàyyi ma poson bi.
Non, non, fo nga def finition.
Ah, fegi laay tegal ku mu naqa di jógal amu jëlale lubal ñoom ñëpp laay jubal. Gëm sama bopp ngir bëgg samay fans. Lu ne ngeen ma jaral même buñ ma nëbbu jant. Yaa ngeen dëkk ci man lu ne lépp ngeen koy sëgg. Loolu terewul tey ngeen ma gën a bëgg. May di jaral ngeen di bàyyi seeni yitte. Lu mu sori sori fu ma woote ngeen wuyu. Tëdd ba xaaju guddi nga may call téléphone naan ma das das jàppal bul ma sa bàyyi. Ñu sa ginnaaw am nga talent wane ko dina baax. Bul tiit dara ndax yow leen gëm. Doonte na yow suñu caab dina xëm. Yaa ñu xàll yoon bi won ñu fu ñuy aw. Diamond Das la boy aca boog na ko daal. Come on, na ko daal.
Yaa ko gën a gis fu ne sa bis job bi dafa it te de maa ngi firi firi. Yaa ko gën a gis ku ne sa bis job bi dafa it te de maa ngi firi. Jaru waa ji bëri coow li muy bëri naa jéggi frontière yi saw leen te tey. Yaa ko gën a gis ku ne sa bis job bi dafa it te de maa ngi firi firi.
Ah, Diamond Das the boy, ah. Haha. Check it out. Check, check. Yaa ma gën a know, nigga.
Yaa ko gën a gis ku ne sa bis job bi dafa it te de maa ngi firi firi.
Purchase your tracks today.